Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag, dañuy ñëw tëj bunt bi ñu newoon, muy buntu àtteb néew. Tey nag ñuy jàngale li nga xamee ne mooy Yàlla ginnaaw ba ñu suulee néew bi ba pare, lan lañ war a def ci ginnaawam, diggante bi ñu ko sàngee, sangu ko, jullee ko, suul ko, ana kon lan moo des ci ginnaawam. Lu ñu bëgg mooy képp koo xam ne ni teewe na suul ga, nga jéggulul néew boobu boroomam, nga ñaanal ko ak njéggal, waaye ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala dëgëral aw làmmiñam ci laaju malaayka yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni: istaxfiru li axiikum wasalu lahu atasbiita fa innahu al aana yusalu. Yonent bi nee na dee leen jéggulul seen mbokk mi, seeni mbokk bu fekkee dañoo faatu, dee leen fopp ak njéggal di ko jëme ci ñoom, di ñaan Yàlla jéggal leen, waaye ñaanal leen ko ak dëgër luur làmmiñam, maanaam aw làmmiñam mën a dëgër, ndax kat mu ni nii ñuy waxe yéen, nii ñu ko suule, maanaam ñu ngi koy laaja noonu. Ndax sëriñ bi day wax ci tasawur subaan ne buñ ko suulee rek, bu nit ña paree bay dem sax, dañuy dekkil néew bi, maanaam yëngutu yi dàll yo nit ñi seen tàppi tàppi dàll ya, néew bi da koy dégg. Foofu nag nit ki dana xam ne moom mii kat mi ngi ci beneen monde bu bokkut ak monde bi nga xam ne ci la doon dund. Su ko defee nag ñaari malaayka yi ñëw jekkil ko ci bàmmeel bi, fas yéene koo laaj. Yonent bi nag ne ginnaaw ba ngeen ko defaree ak njéggal, ñu wax ñi fa teew ñépp ne sàkkul leen ko njéggal, waaye nag na kenn ku ne ñaan ci yéen ne Yàlla na dëral aw làmmiñam ba li ko malaayka di laaj bu mën koo tontu. Mooy kan? Mooy sa boroom, kuy lan mooy sa téere, lan mooy sa yonente, lan mooy sa diine. Bu ko tontee tontu bu jub daal di texe, bu jubut mu ñu des ci coobarey boroomam subhanahu wa taala. Su ko defee bàmmeel ba dañuy bëgg mu xaw a yëkkatiku lu tolloog maanaam ab sibre, mooy tàmbalee ci cati baaraam yi ba ci tikki jaroom yi, bàmmeel ba xaw a jóg noonu ngir mu mën a nekk lu ñu xam ne fii ab bàmmeel la. Ayut it ñu teg fa lu demee ni ab mool wala tableau ngir ñu xam ne lii mooy bàmmeelu diw, ngir wax nañ ni Seydina Usmaan, ku ñuy wax Usmaan Ibnu Masun, jëloon màndargaloon nañ bàmmeelam teg ci aw doj. Kon loolu dara nekku ci. Bu ko defee li nga xam ne nag dees na ko sibit mooy nit ñi di toog ci kaw bàmmeel yi, maanaam sa bàmmeelu mbokk ngay toog ci kaw wala nga di ko jéggi ak sa tànk. Léegi nag loolu dafa aaja ab settee kam almeer yi nga xam ne dañ leen di tabax, tabax bu boobee ñu cay tabax, toog ca loola kenn du ko sib, ndax loola bokk ci bàmmeel bi. Li nga xamee ne moom lañ def màndargam bàmmeel bay xaw koo yëkkati, loolu la ñuy sib ñu di ca toog wala nga di ko joggi. Waaye la nga xam ne bokk ci bàmmeel nga xam ne dañ koo tabax mu wër ko, loola moom toog ca dara newu ca, ndax dañuy tere sax tabax gi. Yonent bi dafa wax ni laa tajlisu alal xubuur, bu leen toog ci kaw bàmmeel yi, wala tusallu ilayha, te bu leen ci julli, ndax toog ci bàmmeel yi dafa mel ni rek nga toog ci aw xal, ndax nee na toog ci aw xal day lakk ay yére. Kon nag nit ki dafa war a moytandiku bañ a toog ci bàmmeel, loolu des koy tere. Ñi nga xamee ne dañuy dem ci almeer yi di gunge seeni mbokk, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax baax.
Amma tabax bàmmeel ba nag, loolu moom dafa araam, dafa araam. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci yi nga xamee ne dees na ko araamal mooy diggante tabax gaag, peinture gaag, rafetal gaag yu ci jéggi dayo. Léegi nga dem ci almeer yi fekk ci yenn bàmmeel yoo xam ne dañ koy defar defar yu mel noonu. Waxuma la dara sax, waaye defaale fa courant sax, bay fayaale courant ba. Te yow nga nekk ci àddina dend ak ñoo xam ne nii courant sax den di të bay mën a fay courant. Yow nga dem ci almeer boo xam ne nii boroom dundut, nga bëgg koo daal di defaral facture weer wu dee nga dem fayal ko ko. Ana woon ki dend ak yow nag loola nga fese ba def ko sarax di ko yéeneel kookee nga xam ne moom nga bëgg ba di ko defal ci bàmmeelam boobu courant. Ko loolu ñu bàyyi xel bu baax. Dees na soppit mooy nga dëfal ñi nga xamee ni ñoo ñàkk. Ki ñàkk baayam nga defal ko, bu dee jigéen mu ñàkk boroom këram, bu dee góor mu ñàkk soxnaam wala ay doomam, nga defal leen, xamal leen ni kat lii mook àddina ñoo ànd, ndaxte kullu nafsin saayixatul mawti. Ñu xam ni ñi fi gën ñëpp, yonente Yàlla Muhammad ak yonente ya ko jiitu woon ak gaa yu baax yi ñëpp dem nañ, nga defal ko, ndax dafa metti lool xëy yor sa waajur xëy xëy gisoo ko, wala yor sa doom xëy xëy gisoo ko, soxna sa yor boroom këram xëy xëy gisu ko, ñooy nekk nekk ay jirim. Kon war nañoo taxaw di leen defal. Diirub defal ga nag bëgg nañ bu set nga di ko def diirub 3 fan, loo mën ci defal leen, di leen defal ba kero ñuy mën a delsi. Loolu bëgg nañ ko. Loolu nag moom la ñuy tuddee ab taxsiyatu, mooy jaale. Jaale nag mooy defal nit ki, bokkut ak kam ni ñuy jaalee ñun. Nga xam ne def nañ ni jaal daal mooy yëkkati alal rek daal di fab joxe. Déedéet, jaale mooy nga defal ko, xamal ko ne dafa war a muñ, mu rafetal ak muñam, xamal ne ko Yàlla ñu fi baax ñëpp nattu na leen ci nattu yi, ndax faatu wala faatale loolu nattu la, wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal juu. Bu ko defee loolu mu mën koo daal di xam. Kon loolu bëgg nañ ko. Maanaam it di saraxeel néew bi, saraxeel néew bi, jël lu mel ni aw ñam, xañ na jomm ni looloo tax ñu naan dañ koy saraxal 3 fan yi wala 8 fan yi, wala lu mën a doon, moo xam ñam la wala luñ mën a doon, waaye loolu dees na ko bëgg. Ndax wax nañ ni jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne am na benn waay bu mas a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama baay day dafa faatu te bàyyi na alal, waaye alal jooju day dénkaanewu ci dara, ndax mën naa ko cee saraxeel? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, kon nga jël ci alal ja, yaa xam loo cay def, nga fab ko saraxeel ko sa waajur woo fa jóge, wala sa doom, wala ku mën a doon, yéene ko yool ba. Loola lu rafet la, loola lu rafet la. Am na ku ñuy wax Ummu Sahdi Ibnu Hibbarata, moom it radiallahu anhu, mas naa wax yonent bi ne ko sama yaay day faatu na, ndax mën naa koo saraxeel? Mu ne ko waaw. Sarax ak saraxeel bokkuñu, xam naa moom la olof yi yàq. Saraxeel mooy nga jël ci alalam dara, wala yow ci sa alal dara, moo xam nga togg aw ñam jox ko ay sarax ko, sarax ko nit ñooñu, yéene ko sa waajur woowa, wala sa soxna soosu, wala sa doom joj, wala sa boroom kër boobu yool ba. Wala nga jël moo xam ab yére la, moo xam lu mën a doon daal, waaye daal saraxel nga ko. Nee nañ loolu lu baax la. Wax nañ ne nag saraxe bu gën nga di ko saraxel ab néew mooy ndox, mooy ndox. Maanaam nga fexe ba ñi maroon fexe ba màndi. Fa ayu sadaqati afdalu? Qaala saqyul maa, mooy nga fexe ba maanaam màndal ndox. Kon ndox dafa baax a saraxe.
Ndax nag néew bu fi jógee mënees na koo jàngal alquran wala mëneesu koo jàngal alquran, loolu ayut. La baxsa an yajlisa al muslim fil masjidi aw fi baytihi fa yaqra'u alquran, fa isa faraxa min tilawatihi sa'ala allahu taala lil mayti almaghfirata wa rahma mutawassilan ila llahi hasa wa jalla bi tilka al tilawati allati talaha min kitaabillahi taala. Maanaam dara newu ci jullit ñi toog ci jàkka wala ci kër ñu jàng alquran, bu ñu paree ñu ñaan Yàlla jéggal néew boobu ci yërmandeem, ndax loolu dañuy def tawasul ci moom, jiital nag alquran jooju wala ñu yéene ko yool ba, ñu yéene ko yool ba, loolu lañ ci jublu. Maanaam nga jàng alquran ji li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yool ci kuy jàng alquran, nga jàng ko pare yéeneel ko Yàlla jotale ko ca yool ba, loolu dara newu ci. Kon bu ko defee lii lañ leen indi loolu, ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bu ko defee nag bunt bi fii lañu koy tëje, bu ñëwaatee nag ubbiwaat ci beneen buntu, ndax liñ doon jàngale ci julli ak li ci aju lépp buntu boobu jeex na. Ñu xool nag beneen buntu bi ñuy duggaat insha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.